Makan Meng, le digne fils de Gaston Mbengue, moo ànd ak structure Gaston Production. Le 23 février ci Arène nationale, Modou Anta bu Thiès moo fa war a jàkkaarloo ak Prince, le nouveau phénomène de l'arène. Combat boobu rek njarndéem. Gaston Production ne combat boobu la ñuy jël def ko drapeau Serigne Modou Niang, borom Mouniang Production mi nga xam ne yàgg naa teewal lamb fu ne. Ci bésu le 23 février, mbokk yi nag, bu leen fàtte, mooy deuxième journée CLAF Gaston Production. Poule A bi, Petit Niang moo fay jàkkaarloo ak ñàkk jariñ. Bébé Guy gi jàkkaarloo fa ak Tmax. Ci poule B ba, Eumeu Junior dina fa jàkkaarloo ak Bébé Talla. Sey Jàmbaar jàkkaarloo fa ak Garo Gar. Cey claf bi dina doy waar de. Waaye mbokk yi, ci bésu le 23 février, Petit Baye Fall dina fa jàkkaarloo ak Oligans. Lo Karim jàkkaarloo fa ak Fils de Kati. Ramdan dina fa jàkkaarloo ak Confiance. Calki jàkkaarloo fa ak Doki. Papa Ndiago jàkkaarloo fa ak 55. Waaye mbokk yi, ci bés boobu, Makan Mbeng nee na sama sponsor leader du kenn ku dul 1xBet, les Ali Chocolat Dilia, Huile Kadi, Boisson Énergie King Café, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter, Makan ne 3000 francs. Annexe loge mu ne 10 000 francs. Loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en direct ngeen koy seetaan fii ci Sénégal sur la télévision nationale, la RTS 1. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaan live pay per view. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 23 février ci Arène nationale. Modou Anta bu Thiès, Prince le phénomène de l'arène. Ñu ànd ci nag, mbokk yi, ak Gaston Production.
Suma ji moo mën naa la wax benn affaire bu ndaw. Mbaa xam ne pareegul, pareegul.
Non.
Ah.
Pareegul de, Ama pareegul de, mais yàlla day dugg safara, pareegul.
Ah, kon bàyyi ba mu tekk, kon bàyyi ba mu tekk ngemb li rek.
Billahi wallahi tallahi, pareegul.
Kon bàyyi ba mu tekk ngemb li.
Da koy daan.
Waa léegi xam nga lu ma jaaxal. Ñoom Alassane Mané, pourtant fii laa nekk sama kër de, ne leen Ama Baldé bu indi woon benn patu daal la. 10 heures, 10 heures 11 heures, vidéo boobu mu ngi sama page TikTok, 10 heures 11 heures ñu amu ne sama TikTok yëpp gis nañ ko. Ne leen nag dama am lu ma nakari waaye bëgguma wax, mais après combat naa wax. Xam naa Franc day daan Ama. Xam nga Serigne Cissé, xam nga ko bu baax, Serigne Cissé.
Xam naa sëñ Cissé bu sëñ Babacar Sy.
Serigne Cissé démb 6 heures, 6 heures 2 ci ngoon laa ko def vocal ne ko félicitation, yàlla naa day dugg safara. Boobu damaa dem kër ñoom Ama pour joxe ko wax ko ay saraxam booy tëj buntu yi, ma ñëw sama kër. Sama xol dafa jël jour bi xamul ma war a def, ci laa ko def vocal bi Serigne Cissé.
La Papis, da ngaa waroon a woo Papis nag, da ngaa waroon a woo Ama. Man jàppoon naa da nga waroon a woo.
Ama du gaaw a jël call, xaar ma woon na Serigne Cissé.
Mais gis naa vidéo bi, gis naa ko, gis naa ngay wan, gis naa sa page TikTok.
Merci. Suñu waa ji Sénégal fii su ma la waxee làmb jàpp ko. Gis nga tey guddi gi ñu jóge nii, Modou Lo, man ak Modou Lo ñoo doon bëri, man ak Modou Lo ñoo doon bëri ba mu ne ma li Franc yooyu yëpp maa ko ko jox. Ma yeewu ne leen ma làmb Franc yëpp a ngi ci Modou Lo. Man su ma xëyee nit ñi damay woo téléphone, làmb ji nu muy tëddee, nu muy tëddee. Billaahi, am na ñoo xam ne dañuy parier parier ba bis dama bëgg a parier, maa la yónnee 10 000, 15 000, nga wax ma kuy daan nangam nangam. Loolu yëpp nga koy dund fii. Ama Baldé. Ama Baldé li mu ànd ak ñoom ah. Ma ñëw kër Ama Baldé, ñu naan ma dañ maa gis benn vidéo. Man su ma seetaanee làmb, ñoom Modou Lo seetaan, ñoom Modou Lo lañ ci xam que ñoom Ama, ñoom Modou Lo ñoo bokkoon écurie fii pourtant. Mais pourtant xam na ni man Ama ak sama gaañ la, duñ ci wax ñoom waa parce que duñ wax sax di tudd Ama di ma tudd te du samay gaañ lañ waa parcelle ba Ama ay sama mbër, sama gaañ la.
Bilaay.
Waa Pikine nii ñoo tëj bunt bi.
Ama jàmbaar.
Gis nga combat Gris Bordeaux bi bu mu jeexee.
Loolu mooy problème entourage rek.
Loolooy problème entourage. Gis nga Pikine combat moo Gris Bordeaux, Ama amul woon ndam. Moo Gris Bordeaux amul woon ndam, dañoo ne nañ yëkkati loo ba Ama mënul woon daan Gris Bordeaux.
Mais
laa mujj.
Mais Ama Gris Bordeaux, boo gisee Ama Baldé bi muy avant muy génn bu këram, li mu génne si ay mburu, boulanger sax du ko togg.
Waaye yow sarax yooyu kese lañ mënoon def pour ñu yëkkati loxo. Waaye amul woon ndam ci Gris.
Mbër buy génn buntu këram di saraxe mburu, ñëpp xam nañ loolu pour lijjanti combat la.
Lijjanti combat kese la.
Kese.
Wee tet tet tet.
Xoolal tey Ama Baldé tey, boo seetlee bi muy génn, avant muy génn tey, njëkk na génn si suba si. Muy génn ay dugub. Dugub bi pour lan la? Dugub pour lijjanti la. Ak daal
dugub moo la benn affaire bu ndaw ah. Gis nga kii dugub ak mbokk ak nu moo tuddati, am na beneen bi de parce que pistiliñ ñu ko woowee ci wolof. Ay ko ama wala séeréer ne ko ba.
Waaye di ko mooy loolu.
Bu jaune bi mbokk am na.
Ah, tiñ wala.
Wala Mboq moo ci am dugub ak tiñ.
Voilà, bu jaune bi, waaw. Ak dugub. Voilà, am na beneen nag, trois façons la waroon génne ba pare ñaan ci soxla am jox ko mala, fas wala mbaam. Ama amoon na sara boobu tey. Ginaar bi waroon na dem stade. Ginaar bi ana ko day verte. Ginaar bi waroon na dem stade ak patu daal bi.
Mais Zé.
Ba léegi benn pa, benn mbakke, benn pa kilifa Tuuba bu mag a mag mosuma ko teg bët. Daf maa mosa woo daaw. Ne ma nata nga yëngu ci alquraanu làmb, ma ne ko dee xaw ma dara alquran, mu ne ma naa la jox benn secret boo xam ne boo ko sampale mbër ci kii ci ngémam yaram gi day arabal suuf. Jacob Balde xam na loolu. Jacob Balde mosuma ko ñaanal combat, mosuma bokk ci ñu ko ñaanal combat mu daanu. Yàlla naa de dugg safara Jacob Balde. Ana combat Talfa bi passé? Ndax xaritu Ama la mu daw. Anamu ñaan ma ko Yàlla de, gis nga ko bu baax. Te mosuma ànd ak Talfa bëri simple sax te lekkul ci xaalisu làmbu. Waaye nag jël bu ñëwee day ñëw, loolu moom Yàlla la, mais Yàlla ñu may tudd. Waaye sim bi Ama Baldé entourage am baaxul te maa ko wax Papi Général.
Man daal loolu laa gëm see entourage Ama daal baaxut.
Non, loolu moom
Entourage Ama moom baaxul.
Entourage Ama baaxul, baaxul de.
Am baaxul de, Ama gañde la, Ama champion la.
Su ma nekkoon Ama.
Waaye am.
Su ma nekkoon Ama, Su ma nekkoon Ama Baldé man tey nii tey avant may bëriwaat comme Balla, parce que Ama tey lu ko arrivé nii moo arrivé woon Balla Gaye, damay gàddaay.
ah.
Dem gàddaay.
Sama entourage ay ñoom Pape Sarr yëpp dama leen indi.
Waaw, xool Pape, dem naa fii, dem naa fee, dem naa fee, dem naa fee, loolu lan la?
Moo tax Gis nga Pikine.
Léegi fu mu demee ñoom anamu?
Xam nga seen d'accord mbër la de, waaye mbër bu dëgg mooy kii.
Man du ma sama dégg Papis, man bi ma gisee mooy séeréer boobu, man dama ko xam, mooy kooku soloon blouson bu bleu bi te muy ànd ak Franc, mujj koo sotti butéel bi bu Franc daanee Ama Baldé, kooku dama ko
Dimle wala?
Laay njomboor la.
Non, kooku
Ah, laay njomboor la.
Laay njomboor la, laay njomboor daa xam làmb.
Kooku dama ko xam, kooku ak kooku dama ko xam bu baax.
Non, laayoo laay.
Laay ñoo bokk génération.
Kooku dafa xam làmb, kooku dafa xam làmb te dafa xam.
Léegi kooku sax kooku dafa bëri seen Dafa toj, dafa toj, ñu koy indi ay bandi lañ.
Ñu ko indi ñëpp a xam làmb.
Est-ce que xam man kooku dama ko ragal, man kooku dama ko ragal.
Ñoom ñëpp a xam làmb.
Kooku maa ngi gisoon waa Pikine doon ko tudd lu bari, man kooku dama ko ragal.
Ñoo bokk écurie, ñoo bokk écurie fii Rock Énergie, daa xam làmbu làmbu.
Laay njomboor daa xam làmb. Dible daa xam làmb. Mbalka daa xam làmb.
Zé, yow jamono bi ngay takk
Mbalka xam làmbu ah.
Waaw.
Zé, man yow jamono bi ngay takk ngemb.
Waaw.
Amoon nga benn dongale boo daan teg ci gannaaw. Boo mbëri yëpp boo si daan ba jéggi kooku mu fay. Léegi da ngay gis mbëri léegi amatuñ ko.
Yee suma yi li boo waxee ni ci làmb fii nii Dakar dañuy foog ne sax yow da ngaa dof. Nee naa Dakar mbër yi bëreetul, utukatu xaalis yi ñoo bëri ci làmb, waaye mbër yi bëreetuñu. Ba pare bëriwuñu li bëri di laaj, bëri dafa am lu mu laaj.
Am na am na am na am na sa benn am na amoon na sa benn kii boo mosoon takk fee waaye mooy bi.
Te Ama dama ko ñewantal, mais daal yéeme na tey gis naa ci làmb ji loo xam ne même Nicolas mi nga xam ne moo téye woon samay bagage yëpp si porte ba lañ ko bàyyi avant moo dugg combat bi ngi démarré.
Nicolas men. Oh.
Semaine bële maa ngi woon Dakar, am na Ama ñëw na ba ci man, xam na ma, am na yaakaar ci man, mais làmb day toll moment yoo xam ne gars yi dañuy
Non, damaa dégg sa tur normal.
Voilà.
Man moom du ma ne gauche droite, damaa dégg sa tur, dégg lu baax ñi ngay def. Nicolas wax na ma ci yow, leneen wax na ma ci yow.
Wallaay mi ngi noonu nag.
Ba sama rakk jooju Nicolas amoon na ci tuuti problème ak yeneen mbër ndax yow.
Voilà.
Wax yu sew.
Exactement.
Wax yu sew.
Ci wax yu sew.
Kon nga xam ne voilà mu ngoo, waaye nag Ama ci mu kaayam baaxul siñ bi.
Non, baaxul, baaxul ci.
Xam nga ne day ànd ak mbër après bëggul gis leen ma doo ànd ak mbër ci booy laa wax de, booy yooyu noonu.
Ba pare mënoon na bàyyi couleur bu bleu bi, couleur bu bleu bi.
Bu
Waru ko woon muur ak noir bi. Soq mu ndaw aussi couleur am verte la woon, nekkutoon couleur rouge. Non, làmb ay détail, xam nga ñun ñuy ñaan bapat ñoon ñoo xam làmb.
Lo merci.
Bapat ñun comme ça yow mi boo duggee ci làmb mën nga ne ñiy daanu, ñii ñooy daanu, ñii ñooy jël làmb.
Ah waaw, ca bokk.
Bapat rek.
Rawaan gi fu mu nekk di nga ko xam.
Nga xam ne làmb nekkatul ay gàllaaj, mbap làmb tegtal la.
Tegtal la nekkati, tegtal la. Yeewu xam li xew.
Mais Cheikh, Ma la bëgg a laaj foofu.
yeewu war ngaa xam li xew. Cheikh.
Stade bi fii damay seetlu ni lamb yi si bëri bu amee bépp mbër bu samp tribune bee da ngay daanu, lu waral loolu?
Rawaan gi day changé.
Voilà, rawaanu làmb.
Zé, bàyyi ko rek moom lu ma wax laaj Zé yooyu.
Acca waa noppi naa waa.
Ah Cheikh.
Zé war naa am sa numéro nag.
282 13 17.
Léegi après naa la bind message si suuf après man.
Man est-ce que dinaa mun loolu noonu fii?
Après man laa man dinaa la bind message boo demee fay live bi dinaa la bind message incha allah.
Gis nga rawaanu làmb, Cheikh bi.
Waaw.
Day doxantu ci ñaari côté chaque weer.
Waaw.
Merci.
Weer bu nekk dafa am foo xam ne même sëriñu ñaankat dafa war a am foo xam ne bureau da koy changer mu jublu fi nga xam ne fuy suy ñaan bu bëggee mu nangu. Mais tamit mbër bi tamit bu demee stade daa am rawaan bi fu muy taxawee muy mbapat fu mu ci mën a doon.
Loolu dëgg la.
Weer bii nag da doon tourner ci côté séeréer mi ngi koy wax mu dan fo ɓem roog ko ñamaat. Yaa ngi dégg?
Bu baax sax.
Moo tax Franc tey fi mu taxawee woon rawaan bi taxawee, mais ba tey ba léegi. Ama cumukaayam ba léegi mënoon nañ ko defar. Buñ toppoon maanaam li mënoon fi mu teg bee fi mu nekk. Am nga droit yow sa cumukaay jublu fu la neex.
Waaw.
Maanaam mën nga nekk bee te yow nga tourné na la jaral sax nga woon làmb ji ginnaaw.
Mais bu boobaa day fekk nga dugg ci làmb ji di bëre.
Loolu wax sànq.
Gis nga combat Pakola Talfa.
Ah.
Combat Pakola Talfa, gars yi dañoo woon côté làmb ji.
Waaw.
Man maa leen wax cumukaay, mais bi ko Nicolas di wax gars yi dañ doon kaas. Bi Nicolas di daan Pakola ci digg làmb ji. Ñëpp a tàkk ci kawam ne ko waroo woon def lii ngemb ba pare, ma ne ko bu ko deful daal.
Cheikh bi Tey boo seetloo.
Waaw.
Papis, am na benn année bi ngay bëree Demba Diop. Da ngaa teg sa cumbikaay ba arbitre bi di waaj a siffler ba préparé nga bu dugg. Mais avant arbitre bi dina prix sa combat bi, da ngaa ñëw sa gars yi déplacé cumbikaay bi fi mu nekk. Yëkkati ko tegee ne yow nga soog a dem bëri ji.
Yow Pajo moo ñu jàngaloon loolu, Pajo bu Mbuur te mu gaañu, yàlla ko yàlla yow. Moo ñu jàngal loolu.
Mbër si boppam itamit war na bu fekkee mbër ku nekk dafa opté ni mbër la. Donte lamb Ginnaaw bi nga amee doole am lépp war ngaa xam ay tegtal.
War nga xam loolu.
Maanaam tey da nga xam ne tey mbër bii bu duggee nu muy duggee da nga xam ne kii dee daan. Mbër bu tuusee nga xam ne kii na victoire.
Merci.
Ñun ay amateur lañ mais dañuy xam loolu ci làmb.
Léegi nag bu la lay jaaxal dëgg-dëgg te comprendre xamoo li xew. Oh, kii di woote nii.